Marchandise. Léegi marchandise bi mi ngi nii, kaay ma jox ko sa yaay. Xale bi tamit fi muy demee, benn rakkam ñoo taxaw ci kanamam. Léegi mu ne rakk ji yow, mu ne xale bi kii salal la, xale bi ni ko kii sama rakk la. Mu ni ko léegi sa rakk bi ngeen bokk ndey ak baay? Mu ni ko waaw. Mu ni ko léegi est-ce que seen yaay, ma defe ne woon sa yaay yow kese la am. Mu ni ko kii sama rakk la. Mu yëkkati 10 dërëm jox ko rakk ji. Seydina ni ko demal nga ñibbi, kii day indi sa yaay marchandise bi. Léegi nag xale bi mu defee noonu, léegi xale bi dem ba jéggi tëdd bi ba sa wetu benn Orange Money bu nekk seen wetu yoonu kër, mu toog foofu. Le temps que yaay bi di génn di ñëw tasante xale, mu ni ko yow ana Aysatu? Mu ni ko Aysatu mi ngi fee, dafa am xale bu góor bu mu àndal rek. Yaay ji daw dem seen école. Bi mu dawee dem seen école, fekk papa ji mooy directeur école, mu wax ko papa ji, papa ji ànd ak seen waa école bi, seen maître yi, ñu daw di seeti xale bi. Léegi bi ñuy seeti xale bi noonu, ku nekk tasaaroo, yaay papa ji dugg ci benn tabax bu yàqu. Xam naa waaye si nag nee na daf ko séen, daa dee tafu ci tabax bi. Bi le temps que papa ji di wëri, waaye ji tëb na beneen miir ba daw. Léegi bi mu dawee, papa ji di ko topp, di ko topp, di ko topp à 300 mètres, mënul jot waay si. Ndekete foofu benn scooter mi ngi gaare di taxaw di xaar waay si. Léegi bi scooter bi séenee ñuy ñëw rek, dafa gaawantu daw rek, waaye si daw rek, ñuy si scooter bi, ñu taal scooter bi daw jaar route nationale Dakar bi. Lii mi ngi xew benn dëkk bu nekk raw ci wetu Saint-Louis. Léegi ñuy ñaax xale yi rek, di ñaax parents yi ni ñu gën toppatoo seen doom, ñu gën ñaax seen doom yi. Ku leen woo xamu leen ko, bu mu leen wuyu. Ndar moom sàcc bi léegi xale yi dafa bare ba nga xamante ni te la ñuy masqué wu, kenn du leen xàmme. Xale yu tuuti duñu sax am 30 ans. Ñu ngi ñaan population Saint-Louis ñu mobiliser wu, gendarmerie def seen liggéey. Ndoy baal waajur yi gën a sàmm seen bopp, seen njaboot. Merci beaucoup. Nuyu ma waa RFM yëpp, du ma tardé seen benn émission.
Mais doy lii sàcc xale la.
Non, sàcc xale la ou bien xale yi daal dem bi ñuy dem doy na waar. Bu Ndar bi moom sàcc xale la. Mais bii nii xale bi ñëw na kër ga, ñëwaat kër ga, toog jékki-jékki di jooy, jékki-jékki changé ay yére, génn dem. Waaw, nit ñi di vigilant ci xale yi, di wax ak xale yi, di wax ak ñoom ni leen dëkk bi dafa soppeeku. Après bu ñuy ban bu ñu di buñ di miimal seen doom yi, surtout xale bu am 15 ans jàpp 16 ans, jàpp 17 ans. Néew ma noonu lay demee, mais xale yu baree baree bari fa ñuy ne ñoo fay téye seen bopp. Du ñëpp nag. Néew ma xale yi loolu la. Mais nañuy bàyyi xelaale la comme daal niñ naan dañ leen a sàcc, nañu xalaataale tamit ne fa nekk ñoo fa téye seen bopp. Nañuy jël ñaari côté yooyu yëpp di ko xalaate.
Moi j'ai
Su dee ko dee jigéen la.
Yi xew maanaam nit ñi dañuy jékki-jékki génn dem. Génn dem ne ci ay nit, ne ci ay loxo, ne ci ay kër ba mu neex leen. Ñu bëgg ñëwaat. Mais tey jii parents yi dañoo jàpp jàpp goo xam ne dañuy xëy suba dem liggéeyi.
Waaw, taluñu seen doom yi.
Taluñu seen doom yi.
Gis nga nag.
Te yow yaa ngi bëgg ñu vigilant.
Waaw, gis nga, c'est que man wala keneen.
May ma tontu ci loolu rek.
Waaw.
Gis nga bu njëkkaan bubs, da ngay gis papa bu xëy dem liggéey, yaay xëy dem liggéey, xale yi dem jàngi, waaye bu ñu wàccee ci biir kër gi dana am ko leen fa téye pour ñuy jàng. Bu ñu juumee ba génn ci mbedd bi te ñu xam ne waruñu génn ci mbedd bi, dëkkandoo bi ci à côté moo lay dóor ne la duggaatal sa biir kër. Waxuma la nag dóor jàpp doomu jàmbur dóor ko ba muy bëgg a dee, déedéet. Te doo sañ a egg sa kër ak say jooy, ndax boo fa eggee ak say jooy, laata ñu la naan lan la, danañ la yokkal ay dóor ba pare doog lay laaj lan la.
Xam nga société bi ñu weesu ngay wax.
Waaw, loolu la Moo tax ma ne temps yooyu mu parents yi dañ daan liggéey yi, mais dañ daan liggéey ak xel mu dal.
bii ñu toll.
Léegi nag bu fekkente ni tey jii nii dama jël teg sama bopp tubaab ne sama doom kenn du ko laal. Sama doom waa mbedd bi amuñu pour wax ko dara sax lu ko naqari. Professeur ba ca école ba ba ko waxee lu ko naqari sax ma dem porter ji ko plainte.
Ci loolu laa doon.
Mais société bi du dem.
Wax na dëgg.
Société bi du dem.
Wax na dëgg.
Te bu boobaa en plus avec les nouvelles technologies, xale, mais xoolal xale bu tuuti, da ngay gis xale 2 ans, 3 ans mu lay defal ay mbir yoo xam ne yow ci sa bopp da ngay yéem.
Bëpp xale yi.
Ñooñu parents yi ci kër gi rek mënuñu ko canaliser. Il faut que ñu bàyyi Professeur yeeg dëkkandoo yeeg ñëpp, tout le monde, que toute la société se mêle à cette éducation.
am ñeneen. Loolu gis nga, waaw waaw.
Xam nga lépp kenn mënu ko bokk wax.
Dëgg la.
Da ngay jël sa doom jox professeur, mu làmbatu ko ca njàng ma.
Waaw, loolu dëgg la.
Tamit lépp kenn mënu ko boole wax. Yàlla rek kay suturaal, Yàlla rek, Yàlla rek. Yàlla rek.
Moo la mën a Mais gis nga soo xoolee dëkk bi ni mu demee léegi, xale yi def lu la neex gi.
Yàlla rek moo mën a
Ñun ñi ñemewuñu woon dajeeg suñu ay professeur ak suñu ay maître ci mbedd mi.
Kaay ma nettali la.
Waaw.
Sama papa fii la doon jàngale école Soumbédioune.
Waaw.
Ñi mu doon jàngal ñëpp ay mag lañu tey.
Waaw.
Mais sama papa bu daan dugg ci koñ bi, ñëpp ay daw.
Waaw. Waaw.
Xale yi football da ngay gis ñuy tas. Parce que sama papa daf ma daan jàpp ci loxo ñuy jóge école Soumbédioune.
Waaw.
Gis nga buy dugg si koñ bi, koñ bi day tasaaroo.
Waxuma la tasaaroo rek, day mel ni sabar bu tas.
Ñëpp daw dugg seen kër ndax Moussa Diallo ngi romb.
Wóorut.
Parce que pour moom nee na kenn warul football année scolaire ci koñ bi nii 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 nii.
Voilà, léegi gis nga loolu nag moo dañ. Dëkkandoo yi amatuñu droit wax. Gis nga booy yi par exemple, booy yi war a dem armée, maa ngi la koy wax keroog.
Waaw.
Yow eggagoo baa ngooy kaas.
Rajo yi di la jël ngay wax.
Rajo yi di la jël ngay wax.
Boo fa demee xam ne lépp dëgg la.
Gis nga yooyu noonu. Maître bi léegi amatul droit dóor, dëkkandoo yi amatul droit dóor. Yow yaa ngi war a dem armée, yow eggagoo baa ngooy kaas. Loolu yar boobu nit ñi amoon bu njëkk, moom la nit ñi amatul. Yow Dakar, yow yaa ngi nekk recrutement bi ci mbedd mi, ngeen rang commencé jooy. Te bangoo gën a metti fopp la ca li ci mbedd mi. Donc looloo tax fi mu nii xale yi kenn xamatul mi affaire yi dafa mel ni làmb ju tas. Donc nag fi mu nii papa yi ak yaay yi ñoo war a jël seen responsabilité. Alal bu mu tax ngay sacrifier sa doom. Li naan li Youssou doon wax naan sa doom dina la jut, bëgguma am doom mu may jooyloo, bëgguma am doom lii, bëgguma am doom lii. Soo bëggee bañee am doom yu mel noonu nag, da ngay teel a jóg ci ñoom. Teel a njëkk ci ñoom balaa mbedd mee njëkk ci ñoom. Parce que kaay ma may la tàngal, kaay ma dama leen di jox sarax ngeen groupe boo dugg ci biir kër gi, ñu gàddu seeni doom. Gis nga kaar ba doon yóbbu xale ya ca Wakaam. Touba laa nekk, ñu woo ma téléphone. Moom avant ñu leen di jëlee Wakaam ci biir benn kër bu ñu nekkoon, ci lañ ma wax information bi mun ma war a ñëw, ci laa woowaa RFM ni leen daw leen Wakaam ma ngay toj. Ay étranger ña ngi fa jël ay gane du gone dugal ci carré bëgg leen a yóbbu, mooy trafic d'enfants yooyu. Loolu dafa bari ci dëkk bi. Beneen élément bii ngay gis nii, parce que moog bi may teg benn la, gis nga ma binde fee Pape Bouba Diop, joueur équipe nationale. Këram nga nekk Tëngéej. Da ngay dugg ci koñ rek, ana kër DJ Boubs, nit ñi ne la ma nga nee. Sénégalais yi nañ bàyyi loolu, du ku ñëw ci koñ ñi la ana kër DJ Boubs, ñu ngan leen ma nga nee. Xamoo kii laaj ci kër DJ Boubs yan intention la am ci moom. Comprendre nga? Léegi nag ndaw sii nag kër Pape Bouba Diop la dëkk. Dafa am ku jël taxi dugg ci biir koñ bi di laaj ci kër Pape Bouba Diop. Ñu déglu ndaw si réaction femme bi.
Baan dafa ñëw, ma dégg lu gaari ci buntu kër gi, mu fëgg. Bi mu fëggee fekk ñun ñu ngi ndékki ci buntu kër gi, mu fëgg fëgg bu baax. Ma ne ko kan la? Mu ne ma man la, ubbil buntu kër gi, ubbil buntu kër gi. Ma ne ko yow la kan ba ma la maa ubbi buntu kër gi? Mooy ma ubbil buntu kër gi rek, ma ne xale yi ñëw leen dugg, ñu ubbi fenêtre bi. Ma ànd ak sama doom yi ñu ubbi fenêtre bi rek, mu jox ma loxo bi ne ma na nga def. Man nag ku ma xamul du ma la jox sama loxo vraiment. Ma ne ko ça va, na nga def? Mu ne ma c'est le gendarme de Pape Bouba Diop. Ma ne ko gendarme Pape Bouba Diop? Mu ne ma waaw. Mu ne ma ana Pape Bouba Diop? Ma ne ko Pape Bouba Diop mi ngi France. Mu ne ma où est sa maman? Ma ne ko yaayu Pape Bouba, yaayu Pape Bouba mi ngi Dakar. Te instant boobu sax yaayu Pape Bouba Diop décédé na, parce que man sama goro def naa fi 17 ans, mais xaw ma sama goro avant boobu gaañu na depuis 99. Mu ne ma ana yaayu Pape Bouba Diop? Ma ne ko yaayu Pape Bouba Diop? Mu ne ma ne ko mi ngi Dakar. Mu ne ma c'est sa sœur? Ma ne ko non non non. Mu ne ma ana sœuram bi? Ma ne ko sœuram mi ngi Dakar. Mu ne ma yow rek yaa fi nekk? Ma ne ko waa lan la? Mu ne ma non non non, garaawul rek, demaat dugg ci biir taxi bi dem. Léegi nag looloo tax ma lay wax léegi sama benn dëkkandoo sax ñëw na, nee na taxi bi bu mu gaaree ci angle bi dafa laajte fan mooy kër Pape Bouba Diop, ñooñu ne ko mi ngi nee, kër gaa ngi nee. Léegi nag loolu laay wax pour nga def ci émission bu baax. Nit ñi nañu muus, ku dugg ci jub koñ rek laajte yow la kan rek, wala maa ngi laajte tata bi dëkk fii wala tonton bi dëkk fii rek, ñu jox la ay renseignement. Loolu laa bëgg nga taxaw ci bu baax. Ci xamul Pape Bouba Diop bi mu dalee football ba tey garde corps sax amu ko bay am gendarme nag, loolu nañ ko leeral ba mu leer.
Sama sœur bi rey na ma.
Non non, c'est vrai.
Mais am na ñu yeewu nag de.
Non, c'est vrai, kii moom dama koy féliciter.
Waaw.
Waaw, ndaw si ku jër a féliciter la.
Dëgg la.
Su ñëpp meloon nii, lii baax dafa baax ci sécurité.
Mais boo ko joxoon loxo rek lu mu la wax nga def nag.
Waaw, gars yi dañuy raxas seen loxo yi. Soo leen am saafara yu ñuy raxas seen loxo yi, suñu leen nuyoo, c'est fini. Am na ci ñuy ñëw di jaay ay parfum, dañ lay sone fa gëla nga ñëw, ñu ne dañuy jaay ay parfum, defal la ci loxo nga fóon daanu.
Mais am na beneen itam.
Mais Sénégalais moo dañ kumpa, dañ kumpa goo xam ni non, dañoo dañ kumpa.
Mais est-ce que xam nga ni xale yi léegi dañ leen dugal ci trafic bi?
Waaw.
C'est-à-dire que da ngay romb gis benn xale toog ci benn angle di jooy.
Waaw.
Sa yaram daw, nga ñëw laaj ko looy jooy, mu ne la dama réer. Nga laaj ko foo dëkk, mu ne la man xam naa fi sama kër, mën naa la yóbbu ba sama kër, mais mënuma fa demal sama bopp. Nga ànd ak xale bi dem. Gis nga sonnerie yi. Sonnerie buntu kër yi la ñuy court-circuiter.
Da ngay bës rek électrocuté. Daanu après nag bul xam lañ lay def. Ma ne la façon bu ne am na ci dëkk bi. Na nit ñi yeewu.
Parfum bi moom ñiy jaay ci biir kër yi moom nañ leen moytu. Sone waaw dañ ñëwoon promotion patati patata, dañ ñuy jaay parfum waaye defal la ci loxo nga fóon, sooy fóon di kadaware.
Kadawa rek.
Xam nga comme bu leen ubbi seen buntu kër yi, ku ab nit fëggee ne ko kookan la koy seet, nogoy xule laay dëgg laay nogoy xule nekku fi, damaa yóbbante woon ci yow. Et puis sooy génn neel sa kër yónni kenn, yónniwu ma fi kenn, yabalu ma fi kenn, bàyyi fa téléphone. Soo dee Bubs dafa war a ñëw nga ne ko Bubs dina fa ñëw. Su fekkee ka fa nar a ñëw jànq ba jànq baa ngi ci kër ga te xamul Bubs, musul gis Bubs, bu Bubs dem. Neel nit ki na ngeen daje fenn ngeen régler li ngeen régler, parce que dëkk bi ci boppam moo doy waar doy waar goo xam ne il faut ñun ñi vigilant.
Am na solo.
Te bàyyi seen nelaw yi metti yi ñu nekkee. Parce que bu ñun nag dañoo sonn ah. Mun ñu chaque jour ñun xëyee wax leen.
Non non Ndoye, bul taay, bul taay.
Non non non, c'est que nit ñi dafa mel ni dañuy ñaawal quoi.
Yow bul taay, bul taay, dañ def rek, def rek ñu war. Bu
Grand yaa ngi mer de.
Bii agression bu garaaw la, sàcc bu ànd ak agression bu doy waar mi ngi am ci benn village bu nekk boori Ndindi.
Ndindi.
Waaw. Ndindi gars yi dañ faa dugg indi seeni fital ak seeni jaasi.
Éplew.
Ci sa dëkk mbokk yi ay pël lañu.
Waaw.
Songu pël ya. Ak i jaase ki fital. Gaañ leen yóbbu seen xaalis. Mu doon affaire bu doy waar, doo cor nañ ci nit ba loxo bay lang. Waaw, xam nga man moom danga maa yewal weekend bi fu ne lay dugg.
Dëgg la.
Ndindeeg fu ne.
Waaw.
Ñu dem Ndindi ca ñëw.
Waaw, foofu la. Ngeen hôpital de. Wuy ma. Taxawal, da nga def solo te dem hôpital. Waaw.
Man kay wax dëgg man moom dama dégg gars yi dugg rek ba mu ñëwee fii rek am na gis naa bon benn bu yor jaas def ni jaas mu Waaw, Man kay xamuma ci dara, man kay xamuma jaas xamuma.
Dañ ko cor rek kii ne dem hôpital faju. Waaw, il faut que mu dem. Ñoom lu ñu yoroon ay fetal ak lan?
Man di dégguma, wax dëgg la dégguma daal. Man moom gis naa ne que di duut gis yi ba mu ñëwee.
Lu ñu la jëlal?
Hein?
Lu ñu la sàccal?
Man kay man nekk yi leen duggoon, man sama néeg moom. Sama saak moom ko gis naa ko léegi.
Ana góor gi? Ana góor gi Omar? Waaw, muy
Jël nañ 3 millions 500. Fekk maa ngi dajale woon xaalis bi pour suba bu ko yóbbu daal. Gaañ nañ yaram bi yëpp dañ ko dóor ba mokk. Xam nga fii.
Ñu yoroon jaas.
Waaw, jaasi lañ yoroon, dañu yoroon jaasi.
Ana néeg bi, ana néeg bi, ana néeg bi? Ñu ne
Kaay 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 kaay.
Ñu ko sàcc
Sama kaay kaay. Sama néeg.
Ñoom dañu yoroon oto.
Waaw, oto lañ.
Oto lañ yoroon daa.
Nen oto lañ
Est-ce que woo ngeen chef soo wootee ngeen daara ñu si yoon leen foofu daara.
Lañ dem.
Gars yi mu koy.
Hot dem. Dem. Dem.
Ay
Hot dem.
Ay pël leen.
Waaw, su sama néeg mu fii fii.
Amul keneen ku ñu gaañ?
Ah kay, sama doom bi.
Ana mu?
Ak hôpital.
Xale bi ko
Hôpital.
Xale bi ñu ko jor ci loxo.
Waaw.
Yaram yëpp lañ coos.
Dañ la fëgg nga génnee.
Dañ ma fukk, dañ ma tiim rek fukk gam.
Man la ñëpp dóor.
Xaalis bi ma defoon xaalis bi.
Def toon dara.
Oh. Chef, dugal bi nga xool.
Ablaye Kay
Oh, Ablaye moo tëwoon ci biir wal bi.
Ablaye moo tiit, Ablaye Kay moo ñàkk ko. Dimbali leen ma dem
Deret bi nii jëlee fii.
Xaaral ma dem.
Léegi ñoom lan la leen blessé, fetal la wala ba jaasi?
Jaasi. Ah, yor nañ lépp, jaasi ak yar yu
Yor na yor na
Yor na moom doon tiré kay, ñu ngi
tiré moom ñun ci lañ ko dégg. Yéen la wala ñoom? Non, ñun tiré ñu.
Xoolal kii la fi nekkoon, kii mooy
Ñii laa yor. Yéen tiré leen.
Xoolal, yoroon nañ jaasi.
Wala kii moo soxla.
Boobu troisième.
Mu ne?
Dimbali leen rek.
Wala xoolal kii la fi nekkoon, kii mooy soxnaam, kii mooy soxnaam waa ji, kii Waaw, gisoo gaañ nañ ko, gisoo nopp bi, gisoo gaañ nañ ko, dóor nañ ko.
Ah, yow ki ñu mooy soxna. Oh, kii blessé na moom it.
Dóor nañ ko. Mooy moom mooy soxnaam, moom la tudd.
Waaw, yow tamit.
Gaañ nañ ko kay, gisoo.
Il faut nga dem hôpital, il faut nga dem hôpital.
Ci kaw.
Fa doon tiré. Da ngeen alerte, yéen a.
Ñoom la, ñoom la.
Ñoom ñoo doon tiré.
Ñoom la. Ñi taxawoon fi ñett. Ana waa de. Jooye ba dee tamit loolu si ma.
Jëlal verre yi. Waxalee nag moom rek moo gën a wax loolu. Waxalee nag moom rek.
Loolu ay woyu la yuy décimer.
Waaw.
Yu yore seen i di décimer maanaam village yi nga xam ne dañoo xaw a isolé.
Waaw, xam nga sunu mbokku pël yi dañuy jaay ay nag ak i xar.
Dañuy am xaalis.
Waaw, dañuy yor xaalis, duñ ko yóbbu banque, dañuy fanaan ak moom. Woy yi dañuy dugg ci biir kër ga ca dëkk ba. Dugg faa ki jaase ki fital. Cor leen, dóor leen, nangu seen xaalis dem. Te da ngay waaru, affaire yi du mujj fenn, kuñ ci blessé da ngay dee. Kuñ ci blessé yaay perte. Te violence bi ni mu mel temps yi ci dëkk bi gis nga ko.
Mais xar yi tegoon nañ ko.
Kan ci?
Xar yi ñooñu ñu doon borom laadum yi.
Waaw.
Borom laadum yi tegoon nañ ko, ñooñu nga xam ne dañ doon ñëw di yore pistolet, yore kii.
ko tegoon tegoon nañ Waaw.
Olumé takk gardien yi, jël laadum yi, jël xar yëpp dem.
Tegoon nañ ko. Loolu c'est que dañuy ñëw jaay la doole carrément, soo yëngoo ñu rey la, jël sa alal dem sa yoon, te du mujj fenn.
Fu ko nit di waxee.
Voilà, léegi nag loolu population bi amuñu vraiment sécurité quoi. Barki démb samedi passé maa ngi envoyé, maa ngi invité fii Henri Ciss, mooy yore communication police nationale. Fii lañ fanaan samedi passé di wax ci affaire sécurité dëkk bi. Ñoom ñu ngi def yu am solo, mais ne leen état bi jàppale. Li ma wax mooy nañ yokk policiers yi, yokk gendarme yi, génne militaires yi ci caserne yi, ñii te toog di lekk di naan rek te defuñ dara. Dëkk bi guerrul, amul guerre. Nañ génne militaires yi, ñu jàppale police ak gendarme.
Recrutement bi sax ci 500 000 employés par an.
Waaw.
Nañuy jël kii.
Nañ leen jël Ñi libéré daaw ak daaw jéeg, ñu jëli leen, dugal leen ci.
ko jox. Am na solo.
Waaw, am na Ah, fi may tëjee nag dafa garaaw boobu.
fooy tëjee?
Ana élément ba?
Ah, fooy tëjee?
Ndaw si moo lëmbee internet bi ci weekend bi.
Kii kan la ma?
Samedi la ma woo téléphone. Nekk bitim réew ak borom këram. Bi ma wooyee téléphone, mun ma Ndoye Bane dafa am ndaw soo xam ne dafa bëgg a nangu sama jëkkër, day ngoro woon toog sama jëkkër.
Ah bon?
Mi ngoro ak sama jëkkër, te li muy def ak sama jëkkër neexuma. Day photo wu yaramu neen yu garaaw, position yu garaaw, di ko envoyé teg sama jëkkër, ba sama jëkkër jox ma photo yi, ba gis naa photo yi, maa ngi plus de 30 photo. Man nag damaa bëgg mu bàyyi sama jëkkër mbaa ma publier photo yi ci Facebook bi.
Ah.
Man nag maa ko dalal ni ko bul def loolu. Wax dëgg laa kii naa ko waxtaan ak moom ba mu d'accord ni du ko publier ci Facebook bi. Soo gisee ma bëgg a ñëw teg élément bi, dafa am ñu koy def. Ñoo xam ni couple yu nekk bitim réew, am seen jëkkër yi am ay gel fii. Gel yi bëgg luñ leen yónnee, xaalis bu ñu leen yónnee ak yooyu. Ñuy def yaramu neen, di ko photo wu, di ko yónnee gaa yi nekk fee.
Jàppoon nañ ci benn xale.
Voilà.
Ba jugé ko.
Loolu dafa bari. Benn xale boobu lañ jàpp, mais loolu ñi koy def dafa bari. Te gis nga ndaw soosu nga xam ni gaa yi jab moodu moodu yi ak seen jabar yi dañoo jegewoo. Nëbbutu xaju fa. Am na ci ñoo xam dañuy ñëw wan ko seen jabar yi carrément. Am na ci ñoo xam ne nag da ngay sangu ji teg sa portable wala nga teg sa machine, jabar yi yem ci. Man femme yi bari yu nekk bitim réew dañ may yónnee ay photo yu ay xale yu jigéen yu ne fii wala yu nekk foofu di envoyé seen jëkkër yi.
Seen jëkkër.
Donc danger la bu doy waar te parce que lii
maa ngi miir de, maa ngi commencé miir.
Gis nga kii suñu waxutoo man samedi passé toute la journée ñoo ngi wax, ma koy dalal, di ko dalal naan ko jigéen nga, sa moromu jigéen la, bul wax lii, lii soo ko defee mën nañ koo defi sa doom. Wax bul yàq jigéen ak jigéen dañuy jàpp. Man naan di ko wax ak moom ba mu wàcc. Ba wàcc na. Mu wàcc wax ci doy may def émission samedi, malaa ma jékki-jékki am ku ne ma allo, ndeke moom la moo dugg en direct. Waxaat ak man foofu pour wan ni affaire bi daf ko metti trop. Gis naa réseaux sociaux yi jël ko. Mais li ñuy waxante man ak moom journée samedi bi yëpp, moom laa la bëgg a ñamal tuuti nga déglu ko. Yu bari bari nag dagg nañ ko ci, waaye mais ñu déglu.
Problème jigéen ji nekk foofu la di ngor ak sama jëkkër ba yónnee photo yi, sama jëkkër nekk sama kër, mu photo wu def neen yónnee ma ko, ma ne bala ma kaa dugal ci Facebook bi, tubaab di ko gis, ku nekk di ko gis, naa ci wax ak Sénégal. Moo tax ma ne woon naa la woo pour waxtaan ci ak yow, ndax li ñuy def dara jaru ko. Europe gi amatul dara lu fi jar yenn yi. Ndoye Bane moom numéro téléphone am bi mu déggee ne am naa photo yi daf ko bloqué, mais xam naa turam. Photo yi ñaaw la, mais affaire bi naqar na ma naqar goo xam ne bu leen ci waxul rek. Parce que daf ko jaral ba mu liggéey sama jëkkër. Sama jëkkër deetoo yàgg mu ne moom lii xamul lu ko ci dugal, te photo yi ci Skype la ko def ak moom. Bi mu ko defee Skype, sama jëkkër ñëw fii. Bi mu ñëwee ne nekk ak man ci vacance bi, fekk sama jëkkër mu ngi Espagne, man maa ngi fii. Mu nekk ak man ci vacance bi, ndeke yoon ne photo yi ñu mu ngi ko daan photo wu, mooy ma génne mu fa di ko photo wu sama di ko envoyé sama ordinateur. Te leer na nee ñu fu ñu dem ñu ne moom daf ko liggéey. Ndaw si mu ngi tudd benn code pour sama jëkkër di ko jox xaalis.
En tout cas photo yi li ma ci yor bari na. Su bàyyiwul sama jëkkër naa ko dugal Facebook bi, te dinaa fexe ba ñëw Sénégal, fexe ba xam fan ban koñ la ne, ndax sénégalais laa comme moom, jigéen laa comme moom. Kooku moom vraiment yow laa ciy déglu, su dul yow ma dugal photo yi ci Facebook bi. Te sama jëkkër mu yor 60 ans, 60 ans la yor fi mu nekk di dugg ci internet bi rek. Moom temps yi moom rek laa naa affaire am ba mu toog di ma déglu, mais toutes les façons kii moom dama xam ne ma ko bàyyee noonu day neex. Na jeeg ci boppam la, jeeg bu rek la boppam di liggéey daan dooleem la ko sëqal. Waaw, léegi nag maa ngi lay yónnee photo yi.
Ah, kii mënta sëy ak alaajeem ba 60 ans, alaajeem am 60 ans, kii bëgg ñëw ne ko fokket di ko wan ay affaire nag. Ndànk rek.
Waaw, doy na waar, photo yi de doy na waar, yónnee nañ ma ko, mais photo yooyu kenn mënu koo publier quoi.
Photo yi kenn mënu ko publier.
Waaw, yooyu moom.
Wax ñu tuuti ndaw si lu mu def ci photo yi.
Ndaw si kay moom mi ngi noonu rek.
Wax ma lu mu def ci photo yi, wax ma rek.
Karaté rek.
Luy karaté moom?
Waaw, karaté kaa ni karaté kaa def rek.
Ah.
Karaté rek ndaw si kay moom.
Ah.
Waaw, technique bu karaté kaa di def rek def na ko.
Déedéet kay.
Ci photo yi, waaw, technique bu karaté kaa di def daal def na ko yëpp kay. Ay yaa.
Voilà, mais Boubacar am na loo war a publier te publier woo ko yow tamit.
Lu ma war a publier?
Ah.
Lu ma war a publier?
Feccu grand bi keroog.
Non, non.
Feccu grand bi keroog.
Non, naa ko publier.
Non,
Ah non, boobu tamit Boobu xalaas la yow tamit.
sapé comme jamais, Ndoye Bane sapé comme jamais.
Non, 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 Xaaral ba
xalaas la. Waaw, mais laata ñoo dem, ñaari góor yuy xuloo ci mbedd ñaaw na. Asama ñaari jigéen di xuloo, ñaari soxna jeeg di riyanke. Nañ ànd ak tey ci tali bi. Waaw, parce que li ñu romb ci suba ñaaw na ci VDN bi, ñaari diryanke ku ci nekk ngi day nu mu la neex, macha Allah, yaa ngi rafet yore sa oto, mais accident bu ndaw nañ waxtaan.
Demee kenn ki jëkkëram mooy jël keneen ki de.
Ay bañ a dugg foofu.
Toppante baa baax na.
Xam nga la maa waxoon wa noppi naa, au revoir.
Waaw, toppal, topp ko, c'est que information da nga koy topp.
Dama ko topput, heure boobu du ma taxaw di.
Man nag yooyu moom jaral na ma tardé.
Ah déedéet. Heure boobu Teeloon na trop, teeloon na trop.
Falaay taxaw na di leen di. may leen nopp May leen nopp. May waaw.
Ba suba ak jàmm.
Waaw.
Suba laay Jóob monté na affaire boobu.
Affaire booba.
Waaw.
Waaye damay ragal mu monté ko ba dindi xorom sax.
Non, monté na ko, monté bu rafet.
Ah.
Waaw.
Sa copain laay Jóob.
Waaw, monté na ko.
Xam nga bi ma woowee téléphone lim la wax lu ci weñ wu ci dal dee de.
Oui ma.
Wallaay di ngeen a bokk dara.
Laay ni.
Waaw.
Xoolal.
Waaw.
Du kenn. Il n'est rien. C'est de la patate douce, Ablaye Diop. C'est rien.
Du dara de.
Bàyyi leen sama copain.
Oui ma.
Ablaye Didi Diop.
Booy, maa ngi lay gërëm booy.
Waaw.
Noo tudd sax?
Man ñi mu ma la wax nu mu tudd ndax.
Ndoye Bane moom Cheikh Abdel Ba Khadr Ndoye Bane moom.
Moom Cheikh Bass.
Waaw. Soxna Lisa.
Yes.
Man maa ngi ni dem ca foire ba.
Waaye dañ la war a exposé ji.
Waaw, mais télé bi mi ngi foire ba wala?
Defal ngeen ma cage. Télé bi xaw ma ndax mi ngi foire ba de.
Ah man.
TFM loo ma ci laaj.
Waaw.
Laaj nga mbott génnam.
Ah.
Waaw.
Mais yaa nga foire ba yow.
Maa nga foire ba.
Kon maa ngi ñëw foire ba.
Incha Allah.
Waaw.
C'est parti.
Incha Allah.
Pour vous faciliter vos transactions, CBAO met à la disposition de tous les Sénégalais de la diaspora et ceux de passage pour le Magal l'opportunité d'ouvrir un compte chèque Bitim Réew à partir de nos 50 agences Attijari Wafa Bank implantées en France, en Italie, en Espagne et dans nos agences CBAO partout au Sénégal. Désormais, vous pouvez gérer votre argent en toute quiétude. Effectuez toutes vos opérations de dépôt, de retrait, de virement ou de transfert à partir de votre pays de résidence à des prix imbattables et gérez votre compte en ligne directement sur votre application mobile CBAO. Pour toute information, appelez au 33 849 97 55 ou au 33 849 97 99. Ici, là-bas, partout, CBAO, groupe Attijari Wafa Bank vous accompagne.
L'Institut Polytechnique de Dakar, IPD Thomas Sankara, l'université professionnelle africaine, leader dans les sciences du management et de la gestion, les échanges commerciaux, le transport et la logistique, les sciences et techniques de l'informatique, les sciences de la communication, le bâtiment et le génie civil, informe les étudiants et les nouveaux bacheliers que la rentrée académique 2016-2017 se déroulera selon le calendrier suivant. Mercredi 2 novembre 2016, secondaire, professionnel, première et deuxième année de licence. Mercredi 7 décembre, troisième année de licence, Master 1 et Master 2. Les inscriptions R2, les inscriptions R2, les inscriptions R2.